Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit ñi safoo ci 313 digital, le site qui vous donne des informations fiables et nettes. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, waaye itam di leen wax dal leen ak jàmm ci seen info ci biir net bi. Lépp loo xam ne information la daal di jukkee ci biir net, dañ koy daal di génnee, daal di koy waxtaanee. Waaye nag bii dañ koy daal di door rek ki nga xam ne moom mooy Khadim Samb, nekk ab communicateur traditionnel, nekk tamit di yëngu ci wàllu li nga xam ne moom mooy langum politique. Moom nag Khadim Samb, ginnaaw ba mu jàkkaarloo nag ak président, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy wax ne président dafa war a def li nga xam ne moom mooy troisième mandat. Moom nag Khadim Samb daal dinay gisewaat ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, président de la République, di ko wax ne ko moom ab communicateur traditionnel waaye tamit politicien la. Moom Khadim Samb moo yëkkati yooyu kàddu di ko wax ne ko ba ma xeexee ba gagné sama commune, yow yaa ne ma naa ko bàyyi, naa teg lépp ci suuf, dama ko daal di def. Maanaam foofu noonu ndigal la daal di wëyee. Ba léegi moom Khadim Samb mi ngi koy xamal ne ko opposition bi amatuñu lu ñu wax, nit ñi bàyyi nañ leen, ndax réew mi duñu ko jox kuy saaga ak xaste ak xuloo ak dàmpalu guddi. Loolu nag moo daal di xamle li ni mel, di wax ni ndax bi ngay jot réew mi jotoo ko ci xuloo, jotoo ko ci xeex, jotoo ko ci ay saaga. Yokk si ne ko def naa tour si xalif généraux yëpp, waaye ñëpp ñi ngi lay ñaanal. Ñu gis itamit ki nga xam ne moom mooy Mbaye Pekh, nekk ab communicateur traditionnel aussi, waaye tamit nekk foofu noonu ca Sen TV, di dëggal ay kàddu ki nga xam ne moom mooy Khadim Samb. Khadim Samb nag fi mu daanale mi ngi wax président de la République Macky Sall ne ko réew mi boo ko bàyyee ak xale yi di nga amel réew mi ak. Moom nag mi ngi daal di dëggal, mi ngi daal di wax ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ngir mu daal di def troisième mandat, ndax moom mooy président bi nga xam ne moo gën ci Sénégalais yi. Buñ jógee foofu noonu dañuy daal di dem ci keneen, ci le chanteur El Hadj Diouf. Moom nag moo fi daal di, moom nag daal di dinay génn daal di jàkkaarloog ak taskatu xibaar, di wax ne moom am na déception bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu sport fii ni suñu réew di Sénégal, ndax moom El Hadj Diouf moo fi wayoon li nga xam ne moom mooy nawetaan, waaye itamit ak fulla ak fayda, nekk ñaari son yi nga xam ne sénégalais yi, askan wi bëgg nañ ko lool, waaye rawatina durant bu Coupe du monde ak li nga xam ne mooy CAN bi ñu jógee bi passé, sénégalais yi ci fan zone yeeg yëpp daal dinañ ci wane seen bopp bu baax a baax. Moom nag El Hadj Diouf, li ko gën a metti ci mbir mi le mooy que amul benn festivité boo xam ne def nañ ko ci CAN bi te El Hadj Diouf nekku fa, ndaxte moom nee na ay sonam nit ñi dañ koo bëgg bu baax a baax di ko utiliser. Na lan moo waral CAN bi festivité yi moom boole wuñ ko ci mbir mi le? Aussi tamit mi ngi xamle ne nawetaan bi nga xam ne daal dina koy way, bu nekkoon foofu noonu Canada la ko wayee, kon mën naa ne dina jot benn distinction boo xam ne en guise de reconnaissance lay daal di doon. Maanaam moom daal mi ngi wax ne mën nañ ko sax invité ci fan zone yi mu def li nga xam ne moom mooy sowam, waaye rawatina jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy supporteru Sénégal. Mais nag defuñ li ni mel te jusqu'à présent woowuñu ko benn yoon ci dara, contacté wuñ ko wala ñu jox ko dara loo xam ne sax au moins dañ ko koy neexalee. Moom daal mi ngi wax ne gouvernement bu Sénégal décevoir nañ ko, maanaam dañ ko rusto bu baax a baax, na xaarul woon ci ñoom li ni mel. Buñ jógee ci moom El Hadj Diouf, dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Kounkandé. Moom nag ginnaaw ba mu fi jàkkaarloo ak sénégalais yi di leen wax na leen dafay xar géej gi jouru tam xarit ba sénégalais yëpp di ko bàyyi xel, ba jour ba ñëwee daf ne xaru ko, mënu koo xar. Moom nag Kounkandé bés boobu la fi daal di defoon, waaye jamono ji mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax dafa dugg ci benn mbir. Moom nag ki nga xam ne moom mooy sant Yàlla, dañoo escroquer ak ci wàllu charlatanisme lañ leen daal di tegee loxo. Dañ koo def ab sénégalais bu nekk foofu noonu ca États-Unis. Loolu nag daal di koy jural li nga xam ne moom mooy benn problème bañ daal koy mettre en garde à vue. Waaye jamono ci mën nañ xam ne Kounkandé daal dinañ koy déféré.
Mu nekk loo xam ne sénégalais nag ñenn ñi ñi ngi naan ko foofu demal kii, demal ci prison ba nga daal di xar ko, comme que loolu nga fi daal di dige woon. Mi ngi mel ni sénégalais am na ci ñenn ñoo xam ne dañ koy kaañoo ci mbir mi la, waaye di ko ñaanal li nga xam ne nekk na ci kawam rek mu daal di teggeeku lu gaaw gaaw te ñu bàyyi di def li ni mel itamit. Bu ñu jógee ci Kounkandé, dañuy dem ci ki nga xam ne moom mooy Adamo. Adamo nag daal dinay génn di wax ci problème bi nga xam ne moom ak Sidi Diop amoon nañ ko foofu noonu ca Italie. Moom nag nee na ba mu fa demee di leen nuyu, maanaam Adamo dafa dem ci ñoom Sidi Diop di leen nuyu, di saafonte ak ñoom. Ñoom nag ci lañ commencé di ko saaga, di ko wax lu nekk, ba ci Ndeye Ndiaye Banaya sax ci la woon. Moom nag Adamo moo xamle di ni mel, ci la daal di yëkkatee li nga xam ne mooy téléphone am, woo police. Police daal di ñëw laaj ko nu mu demee. Adamo daal di leen di expliquer, nee na nga gis Sidi Diop daw di wax ne man bëgguma am benn problème. Policiers yi nag ne leen gis nga Adamo, boo leen ko laalee di ngeen am li nga xam ne moom mooy problème. Adamo nag après ci loolu ci la génn wax ne dafay génne vidéo lomotif bi nga xam ne Sidi Diop ak Ndeye Ndiaye Banaya ñoo ci nekkoon di def naka sudul noonu, maanaam di def ay yëf yoo xam ne amaana xaaruñu ko woon ci ñoom ñaar. Ndeye Ndiaye Banaya nag nekk ab feccikatu Sidi Diop, waaye nag Adamo mujjul génne boobu noonu vidéo, ndax dafa am ci ñenn ñoo xam ne daal dinañ koy woo ngir ñaan ko li nga xam ne moom mooy njekk. Ñi ko ci woo nag buuse ci la bokk, Mara ak ki nga xam ne moom mooy Matar Diop Subatel. Mën naa ne moom Adamo nee na ñoom ñoo waral, ñoom ñoo tax génnewul boobile vidéo bi nga xam ne lomotif la Ndeye Ndiaye Banaya ak ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop, nekk ab woykat bu siiw fii nii suñu réew di Sénégal. Mën naa ne lii moo gënoon fës ci internet bi. Di leen joxaat dig daje ndiki ëllëg incha allah seen beneen info si biir net bi. Waaye nag woy leen di abonné suñu page 313 digital ngir am information yu wóor te leer.